Ndogu leeg Patisen, xam ngeen ni bis bu nekk lañ leen koy may ici sur la TFM, di leen rëgalal ay plat yu neex, ànd ceeg li nga xamante ni moom mooy gaamu Adja, di ñu gunge suñu biir waañ ndax ñu mën a nekk ay cordon bleu. Ki ma ci àndalaat tey moom mooy Mamiko. Mami, na nga def? Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Tey lan nga ñu nar a rëgalal ci lu neex?
Tey de ceebu joolaa rek laa leen bëgg a toggal.
Ceebu joolaa?
Waaw.
Ñànkatang?
Waaw.
Bu ànd ak ñoom sipax.
Waaw, ak ñoom diwtiir rek yu baax yooyu.
Nga safalee ko lan tey?
Adja kese.
Adja ban?
Adja épice. Man duma togg leneen lu dul loolu.
D'accord, Adja épice ko fas yéenee safale. Léegi léegi la ñuy commencé.
Seet leen ci Yàlla, lii de ñaaw na. Yéen ñi di door jigéen ñi, yéen lay waxal. Jigéen du fowukaay, du mooso. Yéen ñi di door jigéen ñi, yéen lay waxal. Buñ ko defoon sa waajur du la neex, kon doomu jàmbur ji nga yar doo ko door. Buñ ko defoon sa jigéen du la neex, kon doomu jàmbur ji nga yar doo ko door. Soo ko tegee ci diine di nga réer, ndax diine mooy ki jëkk teral jigéen, ni jigéen dañu koy teral, kenn warul di koy door. Kuy door jigéen ba ca jële ndam. Kenn jigéen ñoo di sunu yaay, ñoo ñu jural sunuy doom. Kuy door jigéen doo ca jële ndam. Jigéen dañu koy teral, kenn warul di ko door. Kuy door jigéen doo ca jële ndam. Seet na ba seet ni jikkoom neexulaay, déggal ko teel moom mu dem seeti keneen. Seen ñaari rab yi bu ñu àndulee, déggal ko teel moom mu dem seeti keneen. Lu mbir mi rëy rëy, yow bul ko door, déggal ko teel moom mu dem seeti keneen. Bul bàyyi ba mu diis ba mënatu la dem, guddeeg bëccëg nga koy toroxal. Ni jigéen moo di sunu yaay, moo di jural sunuy doom. Kuy door jigéen doo ca jële ndam. Yërëm leen jigéen, sargal leen, bul ko foowee, bul ko mettital, de ko raay di ko. Bul mbubboo benn diine wala làqoo benn taarix. Képp kuy toroxal jigéen, ñaan naa bu ëllëgee na ko yàlla.
Sama ceebu joolaa pare na.
Bu dul woon a jigéen, kër yi ba jaxasoo, kii de ku ko am danga koy teral.
Adja safal bi gën.
Suñu ceebu joolaa pare na, dañuy daal di jublu nag ci dressage bi léegi léegi. Ñu ngi koy yàkkal bépp xale bu jigéen boo xamante ni day utiliser gaamu Adja ci biir këram. Adja, ñu dem mami.
Seet leen ci Yàlla, lii de ñaaw na. Yéen ñi di door jigéen ñi, yéen lay waxal. Jigéen du fowukaay, du mooso. Yéen ñi di door jigéen.
Mami.
Waa Fama.
Pour togg ceebu joola, il faut quoi exactement?
Li may safalee nag sama ceebu joolaa, vinaigre Adja ak Adja tapet kii, Adja épice. Moom daan moom laay def sama ceebu joolaa pour goût bi génn, sama ceebu joolaa neex, ku ko lekk ne ma: "Mami, yow kat li ngay togg macha Allah, ma looy jëfandikoo?" Man la Adja rek laay jëfandikoo. Te Adja fu la neex génn nag. Macha Allah.
Adja dafa nooy, fu la neex ngay fëlee ak moom. Lii lañ leen indiloon muy ceebu joolaa bi. Alors ingrédients yi nga xamante ni moom lañ ko toggee, gis ngeen ko, muy Adja épice ak vinaigre Adja. Saaloo leen ko seen biir kër, def ko xarit di ko toggee saa su nekk. Loolu nag mooy gaamu Adja. Ma koy yekkal ki nga xamante ni mooy sama tata chérie, muy Aminta Mbaye, chérie Papa Yali ak sama.